Futurs Médias, ànd ak ñoom, ànd ak ñi fi nekk ñëpp tey liggéey di njaboot gi. Sant Yàlla sunu Borom bu baax a baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo waxoon rek ni Yàlla ñoo ngi lay ñaan, bu ko neexee bañ, Yàlla ñoo ngi lay ñaan mu may ñu. Ki ñaan nag suñ ko mayee na sant ki mu ñaan te mu may ko. Kon ñoo ngi delluwaat di santaat Yàlla sunu Borom, di ko ànd ak réew mi yëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ahli beyti nabi, waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jiital ci nuyoo bi Cheikh na Cheikh Al Aya mu Cheikh na Cheikh Taali Buye mu Cheikh na Cheikh Saad Bou, di xalifa rasulillahi fil ard, di xalifa général des xaadr, teg ci xalif généraux yëpp ak seeni njaboot, àndandoo ak askanu réew mi yëpp, umma islamique bi yëpp, di leen ziar, teg ci kilifa aada yi ak kilifa àddina yi, joox ci biir hôpitaux yi ak kër yi ak mbedd mi ak ñi koy doxe ci wéré di, Yàlla na Yàlla wéral leen bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu Boroom teggi tiis yëpp, faj aajo yëpp bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi caabi féete ginnaaw muy nattu, Yàlla na Yàlla teggi nattu woowu ci ñoom te def ko mbégte ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, te yokku leen, yokku ñu, teg leen ci jub, teg ñu ci jub, te jubal ñu bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla sunu Boroom, mbas muy wadd ci biir réew mi, wër àddina bi, te sunu réew bokk ci, te kenn mënu ci dara ku dul Yàlla sunu Boroom. 1720, 1820, 1920, 2020, ñeenti at yu ñeenti datangoog yu xam ni kenn mënu ko fàtte, ca maamaat ya, ca maam ya, ca maam ya ak baay ya, ba tey muy ñun ak sët yi ak sëtaati sët yi. Balaa bi Yàlla na ko Yàlla génne ci réew mi, génn ko ci àddina bi yëpp, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mu ci jël, bu dul woon feebar bi ñu dem, ndax ku matal wey, waaye Yàlla na leen Yàlla teeru, teral leen, def leen ñu doon ay ganam te bañ a doon ganu malaayka, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm, ci Yàlla teg ci bopp réew mi it mu yilif réew mi ci kàttanu sunu Borom ak mbaaxam ak sañ-sañu sunu Borom ak tànneefu sunu Borom. Yal na ko Yàlla baaxe ba fi mu bëgg réew mi egg fa, moom ñi mu àndal ñépp ak ku mel ñi mel ni moom taxaw ca ganeen wàll ga muy kujje gi. Yàlla raxas xol yëpp, tàppe xol yëpp, ñëpp booloo bennoo ngir njariñu réew mi ak njariñu askanu réew mi bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñu Yàlla indil muy balaa bile, économie mondiale bi yëpp mu brisé ko. Yàlla nag buy defar day mel ni kuy yàq. Yàlla doon defaru ci askanu àddina bi yëpp bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak réewu àddina bi yëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Sénégal ëppale ci lépp bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeesalat ñaan ci sunu Boroom ni kër gi ñu ne, Yàlla lu mu yiir, lu mu sàmm, lu mu aar, lu mu nëbb mu nëbb. Yal na Yàlla yiir, aar, sàmm, làq fa yàq manta egg bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nag yéen duñu sori. Li waral duñu sori, tiis yu rëy dafa wàcc sunu kaw ci kër gi. Oustaz Assane Seck, yaayam di afisul Alxuraan, yaayam xar dënnu ñu bari, raxas ko ba mu set ci zikrullahi, tabax na ci biir dënn ba Alxuraan, def ko ca, kaste ko. Yaayam kenn xamu ko ci biti ci tànkam, déedéet, Kenn déggu ko ci biir këram ci làmmiñam, kon mbedd ma taxul ñuy wax. Jigéen ju baax joo xam ne rëcculi mbokkam, waaye noonu la baayam meloon, noonu la ay maamam meloon. Bi ci topp nag ma dun moom sëtu Seydina Limaamu la. Waaw waaw. Yaayam ju baax jooju di mbokki ñépp, waaye fexe na ba bokkook ñépp ci jikko. Tey moom moo wàcc liggéey. Ci 11 heures lañ ko yóbbu, jébbal ko Yàlla sunu Boroom. Yàlla na ko Yàlla teeroo loolu boppam. Ma dun lu waaye dëkkoo te du Yàlla, ñàkk nga. Kooku nag moo dëkkoo Yàlla sunu Boroom, ndax foo ko fekk mi ngi jukki Alxuraanam, foo ko fekk mi ngi naasil àq bil àq, foo ko fekk ma ngay dox ci mbokk gi lu baax, foo ko fekk ma ngay wax ci mbokk gi lu baax, foo ko fekk mi ngi jëf ci mbokk gi lu baax. Ku baax nag su demee ci biir mbokkam dinañ ko jooy, waaye ñoom danañu ko jooyee. Njooy ma rafet na, ndax jukki Alxuraan nañ te jooyee ko ko, jël ko jébbal ko sunu Borom, yëkkati nag zikrulaay ca kaw, jox Yàlla sunu Borom ne ko sa jaam baa ngi. Yàlla na ko Yàlla teralal boppam, barke Seydul Jot sallallahu alayhi wa sallam, mook jullit yam fa fekk yépp ak yo ko fay fekk. Apulaay, maag yow duñu sori, nañu ànd te dem jox téléspectateurs yi li ñu bëgg. Mooy lan? Yeesal seen muhabba, seen cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apulaay, ñëwal. Apulaay. Li waral invitation yi ñu daan def ñu taxawal ko, feebar bii la, Yàlla na ko fi Yàlla jële. 2020 bii ñu génn, Yàlla na ànd ak léppam ci balaa dem. 2021 bi ñëw suul lépp, dekkal lépp, dundal lépp, doxal lépp, ba lépp baawaan saawaan bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apulaay, dégguma la de, téléspectateur yëpp yow la ñuy xaar. Apulaay, ñëwal. Luy téléspectateur wu TFM ñoo ngi toog di leen xaar. Li ñu leen di xaare mooy yeesal seen cofeel ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Équipe bi fi génne léegi, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Yal na leen Yàlla bàyyi ak seen wér-gi-yaram, ak seen xel, ak seen juboo, te yal na Yàlla yokk juboo gi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ajumadun xanaa yeesal ñaan Yàlla sunu Boroom, xol yëpp mu raxas ko, tàppe xol yëpp, boole ñëpp ñu ànd lillahi wa li rasulihi. Madun jàmm moo gën lu dul jàmm, baax a gën lu dul baax, te baax lenn rek ngay ñaan. Soo baaxee da ngay ñaan sunu Borom mu may la nga baaxle. Baaxle rek a gën baax. Baaxle nag jëme ci Yàlla sunu Borom. Soo ko defee am lu kenn amul. Soo ko defee tegu ci fu kenn teguwul. Boo ko defee wéttali koo ko xam ne moom moo mat a wéttali koo, moo mat a topp, moo mat a jàpp, moo mat a jaamu, muy Yàlla sunu Borom. Yal na Yàlla booleen ci ay ñoñom dunya wal axir bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ Yàlla suturaal dunya wal axir bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Na ko ñëpp wax, na ko ñëpp wax, na ko ñëpp wax. Laa ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran
katira.
Wax leen loolu, wax leen loolu.
La ilaha illallah,
وسلم. لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله. جادنا هو شعار
أكبر.
إلهنا هيللة
تكرر.
كلمة ما خلاها
أحد سخي، لكنما فاز بها كل تقي.
Wax leen, wax leen, wax leen.
وهي لا إله إلا
وهي لا
إله
وهي لا
إله
وهي لا إله إلا الله. وخولها فخوله كفاء. لا إله
إلا لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله.
إله إلا الله.
Yow laa ilaaha Sayyidina Rasulullah, laa ilaaha illallah, ilaaha. Ku sopp Cheikh na Cheikh Saad Bouh, na si ñëpp jàpp, na si ñëpp jàpp, ñu magal Cheikh na Cheikh Saad Bouh lu Cheikh Mouhamad Fadel Mami. Waaw waaw. Yéen seeni loxo ya ca kaw, yow laa ilaaha Sayyidina laa ilaaha illallah, ilaaha. Ku sopp Cheikh na Cheikh Saad Bouh, nu ñëpp jàpp ci woyu ñu magal Cheikh na Cheikh Saad Bouh lu Cheikh Mouhamad Fadel Mami Talib Xayar. Yéen xaadiri jaayu leen, laa ilaaha Sayyidina Rasulullah, laa ilaaha illallah, ilaaha. Doomu Cheikh Mouhamad Fadel Mami Talib Xayar, Talib Mouhamad Cheikh Muxtar, Talibun Habib, Talibun Ali ibn Seydi Mouhamad. Loolu mooy kalimatu diine, laa ilaaha Sayyidina Rasul, laa ilaaha illallah, ilaaha. Wulu Cheikh Mouhamad Fadel Mami Talib Xayar, Talib Mouhamad Cheikh Muxtar, Talibun Habib, Talibun Ali. Yéen seeni loxo ya ca kaw, yow laa ilaaha, laa ilaaha. Wax leen, sikkar leen, yéen sikkar leen, mbooloo mi sikkar leen, ay sikkar leen, mbooloo mi sikkar leen. Sikkar moo ñuy defar ñun, sikkar moo ñuy defar ñun, sikkar moo ñuy defar. Bu ñu amee soxla ñun, sikkar moo ñuy defar ñun. Bu ñu jaaxlee, sikkar moo ñuy defar ñun. Bu ñu tiitee, sikkar moo ñuy defar. Bu ñu baree bakkaar, sikkar moo ñuy raxas. Maam Cheikh Saad Bouh moom la ñu digal, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom la ñu digal, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom la ñu digal, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom la ñu digal. Mbooloo mi sikkar leen, loxo ca kaw, yow laa ilaaha Sayyidina Rasulullah, laa ilaaha illallah, ilaaha. Ku sopp Cheikh na Cheikh Saad Bouh, si ñëpp jàpp, lu ñëpp jàpp, ñu àndandoo way moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh Mouhamad Fadal. Yaa Cheikh na Cheikh Saad Bouh, yaa Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Allah Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye mu Cheikh Diine Ndiaye moo jaa su koy na saw ndeyam Cheikh la, baayam Cheikh la, mu Cheikh Adrame elo alit Cheikh at xaana Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu yaaw mu fadli mu Cheikh Taalibi mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Wulu Cheikh na Mouhamad Fadal Maamin taalibu Xayaar taalibu Cheikh Muxtaar taalibul
Tiis wu rëy dal ci kër ga, Ndax kër Ali Beyti Nabi, waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh na Cheikh Hamdul Maamud wul Atxaana wul Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax Cheikh Adrame baayam rek dox digganteem ak Atxaana ak Cheikh na Cheikh Saad. Baayam jiite na fii ci Gueule Tapée 50 at, moo nelaw wàcc liggéey. Cheikh Saad Bouh Bambari mu Cheikh Sidaati Bambari wàcc liggéey. Ñu jooy Cheikh Mouhamed Lamine bu raw mu maamin talibal xayaar wàcc liggéey. Ñuy ñaan Yàlla nañ dajeeg seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy jaale nag seen njaboot yépp yépp yépp. Bu ñu nee Chérif Mouhamadou Lamine Cheybata, Cheikh Mohamed Fadel Va wulu Adwali di waa kër Maamin, bu ñu leen nee njaal maa ngoog ca seen kër Baay Mouhamed Lamine raw doy na. Lu Cheikh na Cheikh Saad Bouh meññ ak Cheikh Ahmed Fadel Maamin dina ci jot. Su ñu nee daa joxal ñu njaal mi Sidi Buya Samak mu Saad bu Bambaari doy na. Waaye bu ñu nee Cheikh Abdoul Mamoun, le professeur des universités, njaal mi dañ koy jox regroupement des étudiants xaadr, ñu jël ko jébbal ko, doy na. Waaye dañ koy jox nag daa mu jël ko moom it yëkkati ko jox ko ki nga xam kenn la ci moom, di magam, di xaritam, di benn rek jëmm ci moom, di Cheikh na Cheikh al Mahfou ba mu Cheikh Mohamed Fadel mu Cheikh Mahfou mu Cheikh na Cheikh Saad, di xalifa Cheikh Mohamed Fadel, di xalifa Cheikh Mahfou ca Ngumba Ngewul. Suñ ko joxee njaal mi wàcc nañu. Alwali jottali ñu njaal mi Chérif ba Alwali Maane Njaay apulaay ñu dem.
Saadu mbooloo mi ku sopp Cheikh na Cheikh Saad Bouh, góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp jóg taxaw ci kaw ñu màggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh wulu Cheikh Mouhamad Fadal. Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, na ñëpp jóg taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh wulu Cheikh Mouhamad Fadal. Fusu bil ardi lati Saadu Saadu Saadu. Yéen Xaadir jaayu leen, yéen Xaadir jaayu leen, yéen Xaadir jaayu leen. Mu ana soppay borom saalixiina, mu ana soppay borom saalixiina. Cheikh na Cheikh Saad booy borom saalixiina, mu ana soppay borom saalixiina. Kii teexal mbindeef yee, kii teexal mbindeef yee, kii teexal mbindeef yee. Ñun kan la ñuy tiitaroo, tiitaroo? Kan mooy teexal mbindeef yee? Ki yëngal jamono, kan moo yëngal jamono? Kan moo yëngal jamono? Xaadir jaayu leen, Xaadir jaayu leen. Maami Chérif Mama.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamed Lamine Ndiaye mu Cheikh na Cheikh Al Abdourahmane, moom moomu nga xam ni fa maamam tegoon tànkam rek la teg tànkam, moom Cheikh na Cheikh Al Abdourahmane. Ni nuyu magam ju baax ji nag, Cheikh na Cheikh Al Atxaana, ak njaboot gi yëpp. Wax ni njaal mi suñ ko joxee moom Cheikh Al Atxaana mu doy, ndax moom ñoom ak maamun dañu bokk ci waajur wu góor baay, waaye mu doonoon seen goro. Ñu ñaan sunu boroom ñu wuy ji Yàlla sunu boroom te nekkoon ak ñun Cheikh Dramé Ndiaye ca Paris. Bërki démb lañ ko jëlee Paris andi ko yóbbu Ngumba Ngewul. Ñu koy jaale Cheikh na Mamadou Khalifa maam Cheikh Dethialaw, gaynde nguraan, waaye gaynde fépp ak lu maam Cheikh Dethialaw yilif, ñoo ngi la koy jaale. Di jaale Numbe Fall mi nga xam ni mooy magu Abdoulatif Ndiaye mu baax mi, waaye Alaaji Assane Diagne mu Ali Gueye Diagne ak Adja Kuti Ndiaye di góor a keb si caam mi génn àddina fii Jëppal ñoo ngi koy jaale réew mi yépp, tey ñaan sunu Borom Yàlla na leen teeru, teral leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adja Cabalaay ca Gueule Tapée, gis nañu sa nuyoo. Adja Kiné Touré ca Castor, gis nañu sa nuyoo. Waaye ñoo ngi yëgal réew mi daal ni nit ku baax génn na àddina. Libaas Saw ma nga xam ne ma nga ca Orwaar, ca jàkka ja xam ne Seydina Isaa ko tracé woon. Roo lay roo xut si maami Caw laay bàyyi xalifa bi ñu koy waajal. Du ñu wax dëkkandoo yo de, waaye képp kuy jullit rek ñoo ngi lay ñaan nga teew ca gunge ba. Waaye distance yi ñu wax ne nañu ko joxante suñu biir, dandante bi nañu dandante. Luy indi jàmm moo gën luy indi safaan wa. Te bu ñu dandantee lu ne mën na cee am ci jàmm. Masque yi na ngeen ko takk. Ministre de la Santé def na li ko war ci ndigal li mu jëlee ci ki nga xam ne mooy le président de la République. Moom it def na li ko war. Sunu kilifa ñun président Youssou Ndour ci kër gi def na lu ko war. Masque yi nañu koy takk, di dandante, di raxasoog saabu yi, te bu ñu bàyyi sunu ginnaaw benn yoon ak sunu kanam, bu mu doon nijoor, bu mu doon càmmoñ, lu xam ni xajam na te salte, bu ñu ko jege, bu ñu ko laal. Xale yi bu ñu jógee ci école, bu ñu ñëwee nañu raxasu, fomp, laal seeni loxo ci liquide bi. Masque yi na nekk ak ñoom bu ñu ñëwee ci biir kër gi. Nee nañu ndaw yi ñoo koy indi ci kër yi, te bu ñëwee bu dalee mag, mag ma du mucc. Kon nañu sàmmonte ak li ñu digal, ndax lii boo ko defee mën nga cee mucc. Waaye def ko, waaye boo ko defee mucc ci. Waaye ñu dellu di jaale waat Oustaz Assane Seck, waaye njaal mi ñoo ngi koy jox baayam, nijaayam Chérif Abdalaay, xalif général de Layène, ndax mooy mbokkam. Ñoom Mamadou Lamine, Mamadou Makhtar, ñoo ngi leen di jox njaal mi. Ibba di kenn ci Assane mu paparaan mu bàyyi ma njoon mu Seydina Limaamu, ñoo ngi koy jox njaal mi. Thiaw Laay di kenn ci Assane, ñoo ngi ànd ak yéen ci tiis woowu di leen jox njaal mi. Le groupe Futurs Médias ci suuf ba ci kaw daal yëkkati nañ njaal mi, ànd ak Mara Dieng, ànd ak ñu àndal ñépp, ànd ak Yuusu, ànd ak Biraan, ànd ak Buuba, ànd ak Njaga, ànd ak ñoom Paateeg ñépp, ñoom Madun Assane Ndong, ñépp ba ci vigile yi, jébbal leen njaalu Futurs Médias, ndax amuñu ku dul Assane, Assane amul ku dul yéen, te ñun amuñu ku dul Assane, te ku am Assane, Assane am leen la Assane am, am nga leen. Yàlla na ko Yàlla teeru, teral ko bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na gis ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir suuf. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko defal, defal ko jullit yépp, barke Seydou Jot sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne yéen duñ sori de apulaay.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax, xayaarul alamin, borom Madina. Sallallahu alayhi wa sallam. Sang ba ca Madina, Rasulallah, Yonent mi fi nekkoon te daan digle lu baax, xayaarul alamin, borom Madina. Na ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad. Ndeysaan. Sang ba ca Madina, Rasulallah, Yonent mi fi nekkoon te daan digle lu baax, xayaarul alamin, borom Madina.
Mamadu bimimin wa xaa'in wa miimin wa daal sa'altu mujiban yujibu su'aal Seydina Muhammad wa taa'in wa yaa'in wa xaa'in wa siin sa'altu kariman aziz al jamal Seydina Muhammad. Ku fi góor, jigéen, mag ak ndaw, tey jullit mbaa doo jullit sax, war ngaa delloo njukkal Seydina Muhammad. Ana lu ko waral? Suñu bopp yi mooy ni mu Seydina Muhammad, suñu dënn yi mooy xadam dellu Seydina Muhammad, suñu digg yi mooy ni mu Seydina Muhammad, daal ga mooy ñaari tànk yi ñuy doxe. Moo tax Cheikh Mbaye Ndiaye Samb nee na almiimu rasul wara wa xaa'un zatnul wara wa miimu batnul wara wa daal rijlayni mustanana xayrul adna. Ku fi góor jigéen magal do ci julli, jógal taxaw ca kaw ñu màggal Seydina Muhammad. Waat naa ne maa fi gën a bëgg Seydina Muhammad. Kon bu dee am na ku ma ko gën a bëgg, jógal taxaw ne ma maa ngi nii. Sang ba ca Madina Muhammadul Ahmadul Xaamidun Mahmudun Mustafa laay xayrul adnaan sallallahu alayhi wa sallam. Sang ba ca Madina Muhammadul Ahmadul Xaamidun Mahmudun Mustafa laay xayrul adnaan. Ndeysaan.
Jërëjëf El Hadj Apulaay mu baax mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, ñun ñu maamayto laahi mu Ibu Seeni mu Seydina Isa mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Apo xanaa wax rek ni gor su baax suñuy wax Alaaji Joogay di papa Cheikh Saad Bou Samb mile, ndax moom baayam la woon la way juróom génn àddina, ñun ñëpp ñu àndandoo réew mi di ko jaale, di wax daal Joo Gay, Cheikh Joo Gay mu Cheikh Mamouri Jimbira mu Cheikh Amad Jimbira mu Cheikh na Cheikh Saad, sa way jur woowu yàlla na la dëddoo jàmm. Waaye dinañ ñëw ci biir kër gi seeti El Hadj Ibrahima Dieng, suñu directeur commercial, ñàkk nijaayam Alaaji Dut Dieng, xam ni nekkoon na directeur bu rajo 7FM, waaye journaliste plein ci réew mi, nekkoon à la RTS. Ñuy wax daal ni moom it yal na ko Yàlla teeru teral ko. Ñoo ngi ànd kër gi yëpp. Ibrahima Dieng directeur di la jaale sa nijaay, di wax ni yal na ko Yàlla boole ci ay ganam, yal na Yàlla yéege maqaamaam ca barsàqu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg yal na ko Yàlla dekkal ci keppaaru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jullit yëpp gis Yàlla dàq dem àjjana, moon ñu boppam jax ran boole ñu Rasulullahi dëkki àjjana. Ñu jiitu, Yàlla bu leen Yàlla vérifié, Yàlla bu mu leen réglé, Yàlla bu mu leen contrôlé, Yàlla bu mu leen audité, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nekk ca bànneexu sunu Borom. Apulaay, indil ma ñu dem.
Sang ba ca Madina Muhammadul Ahmadul Xaamidul Mahmudul
Sëñ xoolal sëñ Mbacke Ndiaye, ministre bu baax boobu, fu kër gi dem ci festival Salam ànd na ak ñun. Lu ñu yëkkati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kàttanam fekkew ko, wërsëgam fekkew ko, ay rangooñu xolam day génn, mënul dëkku lenn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag baaxoo keppaaroo ca keppaaru maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la nuyoo, yaag el maître El Hadj Diouf ak Amadou Dieng ak Amadou Diagne mu baax mi ak Cheikh Amadou Dieng bu Kaolack, baax lool, mu Cheikh Aya mu Cheikh na Cheikh Saad. Ñun ak yéen duñu sori apulaay, xanaa dañuy dem rek ziyaari beneen këru diine. Dem rek suñu demee xool ku baax woon nañ léegi maam Jaari Jóob ndeysaan ci Kaolack. Waaye Adja Paya Gueye ñoo ngi lay nuyu ca Nouakchott, di nuyu Aya Aïssatou Sarr ca Nouakchott, di nuyu nit ku baax ku yàlla baaxal muy Amadou Samba Kane, ex-DG bu LONASE, di sunu maire, di nuyu Ndiagne Diop maire Bambilor, di nuyu Abdoulaye Dia imam Galadio, maire de Demet Fouta, nit ku baax ki. Waaye ñoo ngi nuyu nag sëtu Cheikh Omar Fouti bu baax bi, soxna Aminta Tall mu Adja Ndeye Diop mu Louga.
Lu juuyoo moom fi jàmmi lil anaam.
Apu na jóg ci kaw.
Na ñëpp def ni ñu màggal subhanahu wa taala, yàlla jar na ko.
Loxo ci kaw.
Aji booda aji boo daay yàllaay mooy baat ba bàyyi laay woote mooy baat ba yónnel woowe woon waa Makka ak waa ahlu saam. Seydina Limaamu Laay mu baax mi jar naa way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daldi ni jox baatu tawxiid, baatu lixlaas, loolu mooy baatu laa ilaaha illa laahu gëm xayrul anaam. Kon rabbi yëkki laa ilaaha illa laa muy sayfu laay. Rabbi saxalal laa ilaaha illa laa muy sayfu laay. Yal na doon moo leen lu juuyoo moom fi jaam ñi dil anam. Ku sopp yàlla borom jaam ñi nel nii ñu màggal yàlla yaay borom jaam ñi kenn nga.
Yow yaa Rabbana, yàlla yaay borom jaam.
Ana soppay yàlla borom jaam ñi, yàlla yaay borom jaam ñi kenn nga.
Yow yaa Rabbana, yàlla yaay borom jaam.
Ku ko jaral defal ni ma xool yàlla yaay Allahu kenn nga.
Ndeysaan. Paparaan mu Alaaji Onge Jaañ mu paparaan mu Baay ma njoon mu maam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Xuntu mi sunu ginnaaw junni at la fi lalu. Moo maam la na mu ne xool ci wan xeet rek laa war a feeñ. Kooku nag njabootam a nekk nii. Ibba nit ñu sa baay yëpp ak sa mag yëpp ak sa rakk yëpp, ci góor ci jigéen, ci mag ci ndaw, di waa kër Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, ñoo ngi nuyu ñëpp. Sëñ Moussa Gueye laay wéttali nijaayam lool, di lépp nijaayam Chérif Abdalaay, ñoo ngi lay jox nuyoo bi yow, nuyul ñu ñëpp. Pape Baye Ndiène bul ñu fàtte nuyoo sëñ Mbàkke Jox leen Seydina Isa wallahi mi nga xam ne moom lañ duppee maamam taaw nuyoo bi. Waaye nag ñoo ngi nuyu kër Seydina Limaamu yëpp, bàyyiwuñu kenn, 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 kenn. Apolaay ñu dem.
Ni Bamba mooy borom. Jóg leen taxaw ca kaw magal ko, moo ko moom. Réew mi Bamba mooy ki ko moom. Mim réew Bamba ko moom. Billaay wallaay Bamba mooy borom. Mim réew Bamba ko moom. Réew mi Bamba mooy ki ko moom. Mim réew Bamba ko moom. Billaay wallaay Bamba mooy borom. Ku sopp Sëriñ Bamba defal nii sa loxo. Bamba mooy ki ko moom. Baay Sëriñ Saliou Mbàkke moo ko moom. Ak Baara ñun de moonu moom. Mim réew Bamba ko moom. Nangu leen ni Bamba mooy borom. Ku sopp Sëriñ Bamba defal nii sa loxo. Xaadim Rasulullaay ñun de moonu moom. Aw leen Bamba ko moom. Magi Cerno Faati ñun de moonu moom. Mim réew Bamba ko moom. Magi Cheikh Anta ñun de moonu moom. Ku sopp Cheikh Modou Kara Noreyni, doomi Seydina Ousmane moonu moom. Mim réew Bamba ko moom. Mami Serigne Khadim Mbacké moo ko moom. Serigne Mbacké soxna loolu moom. Doomi Gaynde Fatma ñun de moonu moom. Aw leen Bamba ko moom. Billaay wallaay ñun de moonu moom. Nangu leen ni moo ko moom. Imaamul wara asri mun de moonu moom. Ku sopp Cheikh Jëmm Fall moonu moom. Mamadou Moustapha moonu moom. Cheikh Jëmm Fall ñun de moonu moom. Xalifa Maam Sowru Fall moonu moom. Baay Aziz Moustapha Fall yaa nu moom. Maru Bintu Jenn moonu moom. Cheikh Modou Fall Fall moonu moom. Ku sopp borom ndigal.
Oumy Ndiaye, doomu Moussa Ndiaye mu baax mi. Waaye Aïda Touré, sama doom, sama goro, ak Iliman Cissé mu Alaaji Yanko, Cheikh Yankoba Cissé mu Cheikh Sidaati Marayni mu Cheikh na Cheikh Taalibe mu Cheikh na Cheikh Saad Bou. Maa ngi leen di delloo ziar bi yéen it. Du ñu sori Apulaay, foo ne baax na. Yow loo def moo loo defu la gën loo def. Indil ma.
Maam Cheikh Omar Al Fouti yu def leen ni magal maam Cheikhuna Omar Al Fouti. Seere seere mbe waliyal waliyaabe kodde Adama Ayse tan Cheikh Bachir Muntaka Taha. Ñëpp ni magal Cheikhuna Umar. Seeral seerem be waliyal waliyaabe kodde Adama Ayse sira. Tanum Ceerno Madani Muntaka. Ku sopp maam Cheikhuna Umar al Fuutiyu. Tanum Ceerno Madani Muntaka, Ahmadu Muntaka, Cheikhuna Umar. Ñëpp ñu fi def leen nii ñu magal maam Cheikh Umar. Seeral seerem be waliyal waliyaabe maam Cheikh Thierno Bachir Muntaqa Taha, borom Dinguiraye, borom Bandiagara, ñëpp def ni ñu magal maam Cheikhuna Omar. Maami Ceerno Haadi Taal Ñooro, maam Ceerno Haadi Taal, maami Ceerno Haadi Taal, ñëpp def ni ñu magal maam Cheikhuna Omar. Kodde Adama, Kodde Adama, Kodde Adama, ñëpp lu def nii ñu magal maam Cheikh Omar.
Radiyallahu taala anhu.
Seeral seerem bi waliyal waliya. Borom Fuuta Tooro, borom Halwa, diwaanu Podor, taalum Cerno Bashiru, taalum Cerno Bashiru Muntaqa Taha Cheikh Omar, ñëpp def ni ñu magal Cheikhuna Cheikh Omar Fuutiyu Taal mooy borom dégem bi.
Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy borom dégem bere.
Cheikh Omar Fuutiyu Taal mooy borom dégem bi.
Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy borom dégem bere.
Cheikh Omar Fuutiyu Taal mooy borom dégem bi.
Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy borom dégem bere.
Cheikh Omar Fuutiyu Taal mooy borom dégem bi.
Cheikh Omar Foutiyou, Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye nuy doomam ju baax ja Cheikh Omar Foutiyou Tall mu Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye nuur Cheikh Ahmed Tidiane Tall mi dambee wilaaya yu for yi mu Cheikh Omar Foutiyou ak maam Alaaji Tidiane Ñang mi nga xam ne El Hadj Cheikh Mamadou Lamine Ñang mooy xalifaam. Cheikh Tidiane Tall moo Adja Ndey Ñang. Waaye nag ñu nuyu bu baax a baax Adja Cheikh Yaman Albis, Adja Cheikh Fatoumata Tandian, waaye ñoo ngi nuyu nag ki nga xam ne mooy Polel Mbàkke di taalibe Cheikh Mouhamed Lamine Raw. Ñu nag yéen dañuy àndandoo dem seeti waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, waaye nuy Cheikh soxna su baax Aminta Tall mu Cheikh mu Adja Ndey Diop, waaye di sëtu Cheikh Omar Foutiyou, léppam maamam la. Fu diine woote boo wëlbati ko gis soxna Aminta Tall mu Adja Ndey Diop mu Louga. Lu waral loolu? Xol bee toj ci maamam Cheikh Omar Foutiyou, mu bëgg baayam bi Mouhamadul Bachir, xam ni mooy léppam, bëggameew ko. Ñoo ngi koy nuyu, nuyu borom këram, nuyu njaboot gi yëpp, ñoom faatoom ñëpp. Ñu fekki maam Cheikh Omar Foutiyou ak njabootam gi.
Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy borom dégem.
Yee Kodde Adama Ayse
mooy borom dégem.
Kodde Adama Ayse
mooy borom dégem.
Mami Ceerno Haadi Taal
mooy borom dégem. Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy borom dégem.
Juuɗe dow Kodde Adama Ayse Taal mooy borom dégem.
Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy borom dégem.
Kodde Adama
App ñu ànd ak mbégte gu xam ni amul dayo ngir réew mi réewu diine la, Këri diine yi maam yi dañ ko sosoon ngir nu diine demee ca kanam, waaye sosuñu ko woon ngir xeexe ko. Déedéet, ñu nag yéen dañuy ànd ci beneen këru diine. Ginnaaw bu ñu jógee ci maam Cheikh Omar Fouti mi nga xam ni moo dagg mbuumu njaam gi, taal gëlënti diine yi à travers l'Afrique noire, ñu dem nag seeti beneen këru diine.
Samsa duha mu'jizatu. Barainuhu la tanqadi wa ibatu. Ana ñi bëgg Seyduna Muhammad? Waayaatoo suubul wa akmalu suubu. Def leen ni ñu màggal Seyduna Muhammad Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sawdaka ya tal'atul hadi jamila, badatu sami jalila, qad faqa al-awa.
Ya Muhammad ya Habibi.
Aca def leen ni ya Muhammad.
Kunta bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ajirni min
Aca def leen ni aynuhu
سودك حيلات
tal'atul hadi jamila, bahjatu sami jalila, qad faqa al-awal.
يا محمد يا حبيبي.
Ndeysaan.
يا محمد كنت بي.
Aca def leen ni wa ajirni
من
mooy seen ngir yaa imaamal. Aca def leen ni yaa imaamal. Njol Makka yaa malasal. Njol Makka yaa siraajal. Njol Makka damali fi. Njol Makka yaa xiyaasi. Njol Makka yaa malasi. Njol Makka yaa anisi. Def leen ni raa'i Ali. Kokoy kan yaa Muhammad. Njol Makka yaa Muhammad. Njol Makka wa ajirni. Njol Makka inna awsa. Looloo tax kul xatal yow.
Jërëjëf Samb. Bu woyee xel yëpp dem ci Alaaj Cheikh Samb bu Mbuur. Mooy magam, mooy baayam, moo ko formel boppam. La ay waajuram bàyyi woon Cheikh Samb, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàqu ko. Jël na njaboot gi yëpp, xam ne njabootu maam Seydi Hadj Malick la, muy yóbbu uufal leen Seydi Hadj Malick, jox leen Seydi Aboubacar, mu jox leen Baye Mouhamadul Mansour, mu wàcc leen ci Baye Abdoul Aziz Dabakh, ñu wàcc ba ci Sidi Mouhamadul Mansour borom daara yi, ñu wàcc ba ci Cheikh Ahmed Tidiane, ba ci Al Amin, ñu jébbal leen Seydi Aboubacar Mansour mu baax mi. Yal na Yàlla guddal fanam, dolli jàmmam, dolli wéram. Ku déglu li mu diglee saw yoon leer, fi ngay jaar xaaxaam du la fa dëkk, du la fa jam. Sëñ Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg loolu. Ñu dem apu jox ma ko. Ay ta baay sama doom man rek, sama doom man rek.
وذاك مراد المنى أمينا محمدنا، وذلك بناننا، وهذا خندق بي فرسر كان قبل يعدد بعظم الجيش الأرمرم بعدما تيقن جعلا أنا سيعلى وينجد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، Ilaha illallah, la ilaha illallah, ci Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla Yàlla la. La ilaha illallah. Dëgg dëgg Yàlla Yàlla la. La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Barhama Ñas dawul cinéma bañ di koy xaare ngoon. Xoolal ci jaww ji, foo xool gis fa Barhama. Ana nafsu wal afaqu mahma ra'aytaha tarani fa inni kullan min inda rabbihi. Barhama duñ ko jooy, danañ ko jooy, ndax xam lu tax? Wéetaay wi ak niineel gi moom la ñuy xalam. Moo ñu waxoon ca woy wa, may bakkan bi may ko xidaal. Man may li ñuy janoon ci xàll yee. Laa ilaha illallah. Yàlla Yàlla la. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Dëgg dëgg Yàlla Yàlla la. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Dëgg dëgg Yàlla Yàlla la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
وصول جميع الماسكين بحبلها تحقق من لم يكذب بربها. وجوبي فياف في المعارف لم ترم وقد قصرت قد أبدى بأن درك شهويا بفضل إله الناس جل جلاله.
Bonne réalisation. Apulaay Maawo, kontaan naa ci yéen. Waaye famille Ma Càngaay Jóob, famille wilaya wu rëy woowu, ñu ngi leen di nuyu à travers le monde entier, ndax foo dem fekk fa surtout Ma Càngaay. Waaye fu ñu dem yóbbaale seen diine, fu ñu dem yóbbaale seen ngor, fu ñu dem sàmmale seen ngar mi te xam seeni wareef. Yal na leen Yàlla jàppale bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wax rek ni mbas mee waral ñun ak yéen ñu ñëwee nii, waaye bu mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, bu demee ci jàmm, ñu àndaat ak yéen ci invitation yi, incha Allah rabbi.
Ñaan Yàlla bu boobaa sax Yàlla na ñu génn fekk si leen, ndax xam nañ yéen, yéenay ñun, ñooy yéen. Waaye Assane, Oustaz Assane Seck mu Salma mu Bachir Seck Nesnet, ñoo ngi wax daal nañ joxoon nuyoo bi ñëpp, bu mu fàtte kenn. Waaye sama famille yëpp, meen geño, dëkkandoo, soppe, xarit, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di wax daal Daba Yaate ca Espagne ak borom këram Amore Jaw mi man ma téye jigéen, xam cëru jigéen, xam gëddu jigéen, di teral jigéen, juboo ki mbokkam lool. Ñoo ngi ñaan sunu borom Yàlla na la sàmmal boppam, barkeel njaboot gi bañ teel leen a aw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli ci askanu réew mi jàmm, dolli ci àddina bi jàmm, dolli ci askanu àddina bi jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Assane Seck la yaayam wàcc liggéey, yóbbu nañ ko, jébbal ko sunu borom ci 11 heures. Njaalu kër gi yëpp joxe nañ ko, waaye ñoo ngi bokk ak yow tiis wi ak mettit wi, tey ñaan sunu boroom Yàlla na la féete fa mu la féete woon bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla nañ Yàlla may ñu fekk ko àjjuma ak jàmm.
سلع وغرقد وذا أحد عزاه قباء وبين ذا وذاك مراد المنى أمينا محمدنا وذلك بناننا وهذا خندق بي فرسر كان قبل يعدد بعظم الجيش الأرمرم بعدما تيقن جعلا أنا سيعلى وينجد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.